Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Donc di sant borom bi, alhamdulilah, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nekk ci émission li ci kër gi. Donc tey ñu ngi fi dalal soxna Ndeye Fatou Lo bu Kaolack. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant Allah subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy borom jaam yi, te ku mu jàmm mu am jàmm. Ñu ñaanal ñëpp jàmm fi dunya fil axira. Soxna Hamsa, maa ngi lay nuyu bu baax, di am contentement bokk ak yow émission bi, incha Allah.
Maa ngi lay fay nuyoo, yaa Seyda, di wax nag tey loo ñuy baaxee ay ndénkaane, comme ni ñu gisee koor gi souvent ni ñu koy faral di gis Sénégal, jigéen ñi bu koor gi ñëwee préparation yeeg jënd vaisselle yeeg yooyu noonu. Est-ce que loolu ci diine la bokk wala ci lan la? Tey ndénkaane yu ñu jox daal suñu moroom jigéen ñi ñu gën a taxaw ci koor gi daal, incha Allah, yoo xamante ne day jëm ci diine bi daal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah beneen yoon. Waaw, soxna Salma Hamsa di moins laaj nga lu am solo, ndax ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci saxu Ramadan, muy weeru koor, muy weer bi nga xamante ni tey buñ koy yàkkamti du ay vaisselle, buñ koy yàkkamti du yàq. Te dañoo gis ne de nos jours jamono bi toll na foo xamante ni ñu ci bëri dañuy yàkkamti weeri koor ngir yàq bi ci am, dem ci marché yi, changer vaisselle, changer déco, fàtte nañ sax jaamu Yàlla gi ci Yàlla dëxëñ. Muy weer bi nga xamante ne weeri promotion la, weer bi nga xamante ne lépp loo xam ne def ko ko ci benn, Allah subhanahu wa taala dala koy fulal. Mais tey gis nañ ci àdduna bi ne ñun jigéen ñi bokk li ci bëri dañuy fàtte jubluwaay bi ak lan moo ñu ci war en tant que jigéen ñi jullit, muy jaamu Yàlla yi nga xamante ni am na ci biir koor gi, nga xam ne jigéen bi war na koo taxawee ci kanamu njabootam, profitoo ci gën cee defaraat diggante ak boromam. Muy li nga xamante ni tey jii nii, comme ni ma ko waxee rek, dañuy seetlu ne lu bari da ngay gis ñoo xamante ni dañ ciy def yàq bu jéggi dayoo, dem ci marché yi yàqate. Jour weeru koor bu commencé, ngay seet loo xam ne yow yaa daaxale taaj, loo xam ne yow leer na la ne sa njaboot mun mën a su koo lekk, te nga gis ne doo dox sax un pas, am na sa mbokku jullit moo xamante ni tey jii nii loolu nga taaj yelloo na ko, te amaan na boo ko ko joxee si lay ëpp tiyaaba. Mais dañuy préférer ñu ci yàq au lieu que nga am ci, maanaam nga am ci tiyaaba, au contraire yow mere suba borom bi subhaanahu wa taala moom nga ci am. Kon may dénk sama bopp, di dénk sama moromi jullit yi, ñu gën a defaraat toogin yi ci koor gi, wàññi yàq bi, jàppalante te Yàlla tax, social yi. Ndax tey jii nii yow di nga oor lekk benn doomu tàndarma, soo geesee sa moroomu jullit mu ngi toog te am ko. Nga woor togg fukki togg, boo geesoo sa moroomu jullit lu mu dogoo da koy të. Kun yaakaar naa ne nga def ko foofu moo ëpp nga di ko defal. Dëgg la, njaboot bi, sarax bi gën ci sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu jëm sa njaboot, waaye yaakaar naa ne it nga dimbali sa mbokkum jullit, loolu it tiyaaba gën koo rëy. Kon nañ defaraat toogi ni, defaraat jikko yi, sàngaat cër yi, defaraat kër yi. Gëm naa ne nag dinañ ci def yeneen émission ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala. Ma di la nuyu, di la ziar, kon ñu yemale ko incha Allah.
Ok, macha Allah, am na solo. Donc kon Seyda Ndeye Fatou, li la ñu indiloon tey si suñu émission. Donc suñu tënkee li mu wax yëpp mooy weeru koor nekkul attable, nekkul ay vaisselle yu rafet, mais weeru jaamu Yàlla la, weeru ndimbalante la. Donc kon suñu mbokku jigéen ñi, ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bokk encore une fois, ñu profité ci mois bi, mois de promotion la, jëm ci rapproché wu suñu diggante ak suñu borom, jëm ci dimbali lu ñu mën suñu mbokku jullit yi. Donc loolu lañ leen indiloon tey. Waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.